Teew fi ndax séddoo ak waa Sénégal yépp li nga xamante ne ñu ngi koy dund ci réew mi fan yi ci metit, te ñu jàpp ci kàddu yu ñaaw yi nga xamante ne dañ koy wax jëmale ko ci première dame Marième Faye Sall. Plateforme And Jéego bi ñu ko sosee, dañu ne kuréelu And Jéego dafay dooleel jigéen, day dooleel xale. Te ci kaw dooleel boobu ñoo ngi jéem a liggéey di def lépp lu suqale jigéen ñi, waaye itamit ñoo ngi jóg bés bu nekk di xeex ci lépp loo xamante ne dafay mettital jigéen, ci mettital bu fu mu mën a féete rek ñun ñoo ngi koy xeex. Ci loolu kon moo tax ñu daje fi tey ci ngoon di naqarlu kon kàddu yi nga xamante ne ñu ngi koy yëkkati di ko jëmale ci première dame, te première dame nekk jigéen comme ñun. Comme ñun xeexal jigéen ñi ci développement moo ñu tax a jóg, moom jigéen la, kon dinañu wax publiquement mettital yooyu nga xamante ne ñu ngi koy yëkkati di ko teg ci kawam, ñu mën koo tuddee des violences morales. Ci loolu ñoo ngi ñaax nit ñi ñu delluwaat seetaat seen bopp, xam ne jigéen lu ama am solo la, ndax jigéen mooy yaay, jigéen mooy soxna, jigéen mooy jigéen, mooy jigéenu càmmiñam. Kon nag ñoo ngi ñaan ñi nga xamante ne ñu ngi yëkkati kàddu yu ñaaw yooyu di ko teg ci deru première dame, lu leen mën a tax a jóg ci loolu rek ñu bàyyi ko. Kon looloo ñu tax a daje fii tey ci ngoon gi, ñuy mettitlu ci kanamu Sénégal yépp, ndax moom jigéen la, ci kàddu yu ñaaw yooyu nga xam ne ñu ngi koy teg ci kawam. Di fàttali rek ne And Jéego ñu ngi ko sosoon le 4 juin 2016, te comme ni ñu ko waxee sànq rek, dooleel jigéen rek a ko tax a jóg. Jigéen nag boo koy dooleel aussi économiquement, maanaam di yokk koom-koomam, danga koy dooleel aussi ci xel, ci xelam di dal, parce que ku sa xel dalul doo tala liggéey. Ñoo ngi leen di gërëm, di leen di sant.